Bloqué ba nga xam ni urgence ñiy ñëw en urgence ci biir Mbour amuñu prise en charge.
Ok, jërëjëf.
Ñu si bari tey ñu ngi am ay tolof tolof ba si ay décès di si am te kenn du ko jël en compte.
Jërëjëf maître, nañ ci ñëwaat. Ok, jërëjëf maître, nañ ci
Te problème mu xaalis kese moo leen boole. Te waa Mbour ñu ngi may dégg, xam nañ bu baax li may wax.
Jërëjëf maître, dañuy bañ génn ci cadre thème bi.
Violence moo tax ma dugg foofu.
Violence bi ak meurtre yi, parce que aussi yaa ngi wax responsabilité état, responsabilité askan wi aussi, waaye nañ ci ñëw. Dame, vraiment situation bi nekk na situation boo xamante ne vraiment jéggi na dayo. Boo gisee li Pape Ndiaye wax par rapport ak taux de décès bi am, taux de meurtre bi am Sénégal, yaakaar naa ne musul am, surtout période bi ñu toll nii. Est-ce que aussi damay ñëw directement ak yow ci peine de mort bi askan wi wax, est-ce que ku rey ñu rey la du problème, du saafara mbir mi?
Waaw Mass, d'abord damay rafetlu thème bi nga dugal tey, parce que wax dëgg Yàlla, sujet yi ñuy waxtaane ci télévision yi fan yi bari na lool. Waaye bii nga dugg, benn ëpp ko ci njariñ.
Absolument.
Ndaxte dundu doomu aadama, dara ëpp ko njariñ ci àdduna. Kon nag bu ñu demee ba réewum Sénégal mii ak sunu taarix ak fi nu jaar ak li nga xam ne moom lañ fi dund, mag ñu baax ñu dund ko fi ba ni àgg fii nu toll, bu ñu demee ba ni léegi koo gis mi ngi tiit ne mën nañ koo fekk dogaale ko rey ko, parce que def nañ ko moroomam te moroomam amul lenn lu mu def lu tax ñu war koo mën a rey. Yenn saay naam lu ci ëpp ci dee yin gis ñu jàppante ci seen biir lañ, wala ñu am lu ñu séq, wala leneen ak leneen bañ a reyante, ñooñu ci gën a fës. Waaye façon rey nii bari na ci réew mi ba jéggi dayoo. Peine de mort nag nekk loo xam ni du ñun ñoo ko créé, parce que ci àdduna bi dafay yàgg. Luñ naan la nekk na ci àdduna lu mat 1750 ans avant Jésus-Christ. Ñun la ay société médiévale dañ ko doon appliquer, ñun la ay grec ancien dañ ko doon appliquer. Kooku lu yàgg yàgg la ci àdduna. Ñu dem ba tey jii ñu ne la lu mat 141 réew, ñoom dindi nañ peine de mort ci seen législation, maanaam ci ni seen réew di doxee. Ñu ne la lu mat 54 réew ñoom ñooy doxal peine de mort, ñoom ñoo ko am ci seeni loi réew. Te ñooñu ñu lim ni ñoo ko dindi, Sénégal ñu boole ko ci. Te Sénégal bërki Dembo Ndiaye lañ ko dindi ci nguuru président Macky Sall, ci benn loi boo xam si mi ngi tudd la loi numéro 2004 38 du 28 décembre 2004. Ci la ko président Macky Sall donc signé, moom ak Macky Sall en tant que premier ministre. Ñu layele loolu, dañ ko layele parce que booy def ab loi da nga koy layal, moom la sunu mbokk juriste di tuddee exposé des motifs. Lañ ko layele ca bañ koy dindi peine de mort bi, maanaam ku rey ñu rey la. Bañ koy layal, leen ko layele mooy danoo bëgg a indi yërmande, danoo bëgg a indi jàmm, ñu ne danoo bëgg a indi baale, danoo bëgg a indi ormal nit. Loolu lépp mooy ñoom kadee moom yooyu yëpp amu ci droit.
Droit de l'homme.
Maanaam droit de l'homme si koy yi nga xam ne ñoom ñooy def plaidoyer bi ci àdduna bi. Ñoom nee nan li tax ñu ne nan indi, nan dindi peine de mort, maanaam ku rey nan ko rey bi nan ko dindi, mooy ñoom fi ñu ko teg mooy dañuy wut jàmm. Boo reyee nan wut jàmm, buñ la rey. Boo reyee nan indi yërmande, bu la kenn rey. Boo reyee nañ baale, bu la kenn rey. Loolu moo nekk ci exposé des motifs bi nga xam si ci la ko président Ablaye Wade signé, donc bi ginnaaw bi ñu ko voté ci Assemblée nationale. Waaw, léegi ñu teg ca beneen lay, ñu ni ku rey ñu rey ko taxu la reyante bi wàññeeku. Booboot beneen xeeti lay la bu ñu indi, ñu ni ku rey ñu rey ko taxul reyante bi wàññeeku. Ñu ne li fi Pam Ndiaye wax sànq, erreur judiciaire, maanaam dañuy bañ nit rey wala ñu jiñ ko ne daa rey, atte ko ci rey ba noppi rey ko ba noppi nag ba suul ko ba pare gis ne juumte amoon. Moom la ñuy tuddee ñoom erreur judiciaire.
Erreur judiciaire.
Ay nit lañ.
Absolument.
Waaw Mass, xam nga luy wax ji? Waa ñun, est-ce que àdduna bi ñoo fi indi suñu bopp? Ku nu fi indi du Yàlla subhaanahu wa taala? Waaw, léegi ñun ki nu fi indi sàkkatu, waa ñun dañ ko ëpp yërmande ci jaam
Doy na war.
Moom moo nu sàkk, tegal ñu téeréem ni ngeen di mooy moom laay tuddee mode d'emploi bi. Neen war a dundante suñu biir lépp, danoo won yoon wi ba noppi won ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko demal won leen nu war a jaamoo Yàlla. Mu won Mu jox ñu fi téere bi, bàyyi ko fi. Ñu tege loolu ne naan ne ñun dañoo bëgg yërmande. Kon Yàlla amul yërmande, moom mi ne ku rey nan ko rey.
Doy na war.
Nu xam nga, il faut gis nga àdduna aussi. Bu ñu fi bëggee nekk te nekk fi si jàmm, mun ñoo jël looy Yàlla tege ne, waxe Yàlla tege ne, ñun di gis suñu gis-gisu bopp ak ay illuminati yoo xam ne ña nga ca beneen réew am seen gis-gisu bopp bëgg ko imposer àdduna bi nga xam ne universalisme la. Ba noppi nag réew muñ dem wut seen i ONG yu leen fa nekkal di leen layal, di leen seen tappale yooyu ñu nekk ca Europe, Occident de manière générale. Seen tappale yooyu nekk dañoo am réew mu nekk seen i ONG yu leen fa nekkal di leen ko defal plaidoyer. Waaye man dama gëm ni àdduna bi bu ñu fa bëggee nekk ci jàmm, dañuy tënku ci li ñuy may jàmm. Yàlla subhaanahu wa taala mënu laa sàkk ba mu lay sàkk laajul kenn jox xalaatam, moom moo la sàkk ba noppi ni la nii ngay doxale sa àdduna, ne la bii jafe-jafe dina am sa àdduna, lii laa la jox comme saafara. Nga ne saafara Yàlla boobu naa ko jël sànni ca àll ba, wut sama saafara bopp, man doomu aadama bi nga xam ne matuma. Te ki mat sàkk la sàkk ki nga xam ne moom moo nekk ak yow fii ci àdduna bi, nga xam ne yéen a jëflante, mu ne jëflante bi nii ngeen koy doxal, jël ko tege ne kooku man gëm naa ni bala ñoo wax cause yi yeneen yi. Première cause jafe-jafe bi ñuy dund mooy teggi waxu Yàlla tege ne ba noppi di doxal sunu xalaatu bopp. Boobu mooy premier problème.
Mooy première bi ah.
Lii mooy premier problème bi.
Ok.
Dañu waxante dëgg rek. Léegi noonu fi wax loolu mooy première cause bi. Beneen bi, man dama jàpp ni maas reyante pour mu mën a jóge ci dëkk bi te day dellu si, parce que Yàlla subhaanahu wa taala comme moom lu muy dogal moom daa matale lépp, ndaxte moo nu sàkk. Li may bëgg a wax ni ma nga waat ca position boobu mooy, parce que moo tax man la position boobu mooy bu matale bi. Parce que injustice la Yàlla subhaanahu wa taala di bañ, parce que bu fekkee suñu biir dañuy jaayante doole, injustice lay bañ. Ba nga xam day wax ku rey na ko rey, parce que ki nga xam ne moo ko rey ci tayif, parce que néewuñ ko rey rek na ko rey, mais ku ko rey ci tayif. Parce que kuy dawal sa oto di moytu ba gisoo nit mu ne ci lënd bi nga fiir ko mu dee, kooku kenn néew nan la rey. Mais dañ ne ki nga xam ne ñëw nu ngeen ko tuddee préméditation. Maanaam waajal.
Waaw.
Waajal am ca.
Meurtre avec préméditation.
Nga jàppanteeg nit, mu am lu ngeen séq yéen ñaar. Da ngeen am coro lu ngeen doon xëccoo, wala da nga am xaalis bu mu la ameel, nga toog sa néeg daas sa paak ñaw di waajal timis jot, nga toog seen buntu kër, yéen a dend koñ, nga koy xool ba mu romb, nga dem ne ko dabb paaka mu dee. Kooku yaa ko tey. Kooku li àtte ba mooy dañ laa war a rey comme ni nga ko reyee, buñ ko suulee suul la. Parce que day tax ña nga xam ne ña ngay seetaan ragal, parce que doomu aadama dafa ragal dee, contrairement ak nit ñi wax, parce que dañuy citer ay exemples yoo xam ñun ak ñoom bokkuñu ay réalité. États-Unis ak ñun yamul. États-Unis dañoo am culture violence. Dafa ñoom bañ ko seen constitution sax dañ leen may dañoo am droit yore arme. Ñun amuñu droit boobu. Ñun fii ku muy def arme da ngay jaar ci yoon yu metti pour ñu jox la port d'arme.
Autorisation bi.
Autorisation de port d'arme duñ ko jox n'importe qui. Daa am ay enquêtes yu ci am, daa am yoon wu ne. États-Unis nag ku judd am nga droit jënd sa arme. Ñoom culture reyante dafa ne yàgg nekk seen réew, parce que seen taarixu réew tamit da cee àndaale culture violence. Kon ñun ak ñoom mun ñoo yem. Kon nag ñun fii suñu réew, li ma gëm mooy sénégalais ñemewul dee. Contrairement la ñuy wax, sénégalais ñemewul dee. Gis nga fi mu toll nii, lim bii fi Pam Ndiaye wax, bu fekkoonte ne ñooñu ñu xam dañoo rey, jël nañ, dem nañ atte ñi nga xam ñoom ñoo rey ci tayif ci ñooñu mu lim. Xëy na am na ñoo xam ne tey ñu peut-être ñooñu duñ leen atte rey, daan leen atte leneen. Mais ñi nga xam dañoo rey ci tayef, bu ñu leen jëloon, Sénégal yëpp gis leen ci forme de reyaate bi nga xam moom lañ autorisé ci ñi nga xam dañuy appliquer peine de mort. Ñu dem rey leen ci kanamu Sénégalais yëpp, télévision yëpp wane ko, ku nar a reyati nit da nga tey. Parce que Sénégalais ñemewul dee. Waaye bu fekkente ne boo reyee nit dara du la ci fekk, da ngay rey nit ba noppi dem prison.
Ñu gracier la.
Boo demee jënd grâce.
Ah bon?
Dañuy looloo fi am ci réew Mais réew mi looloo fi am ja grâce.
mi nga garaaw, dañuy jënd grâce.
Mais loolu kay ay reportage am na ci fii ci Sénégal.
Sénégal dañuy jënd grâce.
Mais dama ne la boo reyee nit te am alal, boo sàccee nit ñu tëj la ko et cetera, nit ñi gis nañ fi ñoo xam ne génn na, ñëpp xam ne kii ay moyen la jaar pour génn. Réew mi foofu la toll. Wala ñu wutal la kayitu dof pour bàyyi la nga génn, loolu lépp am na ci réew mi. Wutal la kayitu dof, wax ni nañ dem gis ab médecin mu bind da ngaa dof pour ñu ne la nga rey teyoo ko te fekk dara jotu la. Bala moo toog 2 at ñu gis la nga takk jabar, nga noppi commencé am doom, di takki ñaareel, di góotaandaat, di dem ak a ñëw. Kon kooku xam nga doful woon. Waaye boobu dañ ko wutal kayitu dof pour mën koo génne. Wala koo xam ne dañ koo gracier te ñëpp xam ne waruñu koo gracier. Donc boobu jafe-jafe am na ci. Beneen bi nag mooy aujourd'hui réew mi tamit li tax reyaate du fi gaaw a jóg mooy ndóol gi metti na. Parce que tamit gis nga maas, su fekkente ni réew mi dañoo jël alal ji ñëpp bokk, benn groupe bu ndaw aaki moo ko di tabax seeni immeuble, ku ci sa jabar feebar nga mën koo yóbbu mu Europe mu faju ji, ku sa nopp jabar di metti sax da nga ko yóbbu Europe mu faju ji.
Fii sénégalais yi nekk fi mun ñu am lu ñu fayee dialyse. Kooku xeetu violence la. Violence boobu.
Maanaam injustice sociale.
Injustice boobu dana tax nit ki nga xam ne moom it mi ngi ci biir réew mi, xolam di jeex, di jeex, di jeex, ba buy jël sax nit ku ko jege wala ku ne ci koñam wala gis koo xam sax yoonam nekku ca mu rey ko sax du ko tey. Kon tamit injustice
Mais est-ce que prétexte bu valable la?
Valable.
Parce que aussi ñàkk, non, Daam, non, d'accord, facteur favorisant la.
Xamul tax. Gis nga, Étudier.
Mën na yóbbu ci loolu. Waaw, d'accord, mais Waaw, mais boo nee ñàkk aussi.
xam nga cause yëpp la ñuy xool. Néew ma la booboo ci ëpp, mais dama ne la benn la ci cause yi, parce que nit ñi nga xam ne tamit dañoo toog, ñu waroon a alal ji réew mi ñëpp moom, kii jiite réew mi ak gouvernement am war koo jaarale yoon ba ku ci nekk li nga ci war a am nga am ko ci, parce que Sénégal Yàlla wàccoo na ak ñun. Lépp luy xeetu meññeef Sénégal am na ko, lépp luy xeetu mbell Sénégal am na ko. Kon suñ jëlee sunu lool dem brader ko ay nasaraan ba réew mi ku fa war a jàng doo jàng, ku war a faju doo faju, ku bëgg a lekk doo lekk. Da ngay gis nit koo xam si tey ji ak ni marché bi seere, bu xëyee mën naa toog lu mat 3 fan du mën a taal cin, mais wala bu taalee cin day gobar jaasi, maanaam day togg añ tibb ci reer, wala day tëb ay fan. Waaw, kooku nag wax dëgg Yàlla, kooku xolam mën naa jeex ba nga xam ni mën na def loo xam ne dina ko def ba noppi après rëccu fekk ko ca. Kooku xeet la boo xam ne également lu ñu war a lijjanti la. Donc ndóol mu metti ci réew.
Manque d'emploi bi.
Te ndóol mu metti mi mënoo cee génne ndaw ñi nga xam amuñu xëy.
Ñàkkum xëy.
Maanaam ci ndóol mi la ba tey, maanaam nit ñi amuñu koom-koom, amuñu lu nu jàpp. Loolu tamit day yombalal nit ñi, maanaam am benn xol bu ñuul buy ne ci ñoom, ak benn mer buy ne ci ñoom boo xam ni lu gaaw a gaaw ñaari xale mën nañ koo jàppante rek, ku nekk génne paaka rek jam moroom ci. Parce que am na lu ne ca seen biir loo xam ni wax dëgg Yàlla nga nekk góor nekk seen biir kër, boo xoolee ci dee yi da ngay xool ne banlieue bi.
Pression sociale.
Boo xoolee gis nga cas yi la Pam Ndiaye jox nii. Boo doon xool 80% ci cas yi la jox ci banlieue bi lay amee. Mais ñi nga xam ne seen doom duñ ne ci mbedd mi, duñu génn, duñu gis kenn du leen gis ba leen di rey. Oto leen di gaare ci buntu kër gi, ñu dem jàngi, bu ñu ñëwee oto bee gaare waat, ñu wàcc, gardien bi surveiller leen ba dugg ci biir kër gi. Kooku rey ko du yomb. Mais ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay quartiers yoo xam ne amuñu lekk, amuluñ naan, amul courant, amul ndox, amul dara, buñ bëggee faju duñ mën a faju, di gis seen i waajur di dee xiif, ñoom amuñu liggéey. Foofoot dafa nekk secteur boo xam ne rayante ba moo fay gën a yomb que ñi nga xam ne nekkuñ ci jafe-jafe. Kon tamit Buñ ko bëggee seet fa laay daane la maas.
Jërëjëf Dame, jërëjëf.
Li ma gëm mooy comme ni ko Maître Tall waxee, ku ci nekk da ngay wax rek quelques causes, mais du matale. Pour mu matale nag, xam nga lu ma gëm man mooy réew mi daa am boroomi xam-xam ñoo xam ni war na ñoo mën a toog ñu càmbar lii nga xam ne moom la ñuy dund Sénégal, lan mooy cause profonde yi. Dañoo am ay psychologue, am ay sociologue, am ay ñoo xam nitu diine lañ, ñoo xam ni ay scientifique lañ, ñoo xam ni wala droit lañ jàng. Ñoo bu ñu defoon ay lël yoo xam ne ñooñu ci ku ci ne ay xeeti xam-xam yu wuute, parce que cause yi dafa wuute. Ñu toog càmbar li xew sunu gaa Sénégal, li dun li song sunu askan. Parce que askan su la dara songee da ngay fexe ba xam lan mooy cause yi. Ñu toog def ci ay lël, waxtaane ko ci sunu biir, parce que réew mu ne problème yam am moom ca biir réewam fa lay soqi ko, te ñoom waa réew ma ñoo ca mën a andi ay saafara, mais mun ñoo jël ay théorie importée pour saafaraa ko suñu problème. Kon man gëm naa ne peine de mort bi ñu annulé, bi ñu abolir, l'abolition de la peine de mort n'est pas une solution.
D'accord, kon
Man li ma gëm mooy peine de mort dañ ko war a delloo si waat.
Ku rey ñu rey la.
Ku rey ci tayeef ñu rey la, parce que sénégalais ñemewul dee. Bu rey bu ku rey buñ la dee rey rek léegi nga moytu bala ngaa rey nit di nga xalaat.
Jërëjëf Dame, jërëjëf, jërëjëf Dame. Waaw, mu dafay dellu si rek ci sama benn góor li ma waxoon, mu ne ma waa mais ki dee du l'homme.
Waaw.
Waaw, droit de l'homme yi, mu ne mais ki dee du l'homme. Ah, moom loolu la wax de. Góor gi bañ ne ko mais xam nga droit de l'homme yi nee nañu nangam patati patata, génn article teg, mu ne man li ma jaaxal mooy ki dee du l'homme, ki ñu agressé ndax du l'homme. Ah, mais vraiment aussi on essaie de joindre aussi ñoom Seydi Gassama bu Amnesty ak ñooñu.